Loolay dëgg.
Loolooy dëgg.
Le Sénégal pour les Sénégalais, loolu warta mën a ñàkk, du dëgg.
Loolooy dëgg.
Dàquñ kenn, waaye mun ngeen fee toog, waaye nag balaa kenn di cëru ñu cëru comme katax yi niñ koy defee.
Dëgg la. Mais loolooy dëgg. Mais loolooy dëgg, ñooñu dañoo am fulla de.
Loolay dëgg.
Ñooñu ak a ñoo am fulla. Ñooñu koy étranger bu fa nekk Yàlla di liggéeyal.
Yaay taxaw ci buntu de,
Ñoom ñu nekk sa patron, ñoom si ñoom bàyyi lu kenn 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 mu leen di gérer.
yaay taxaw ci buntu supermarché, dugg ci mall, ñoom bu ñuy dugg, en fait niñ leen valoriser seen dëkk, tu as l'impression que ni ñoom ay buur lañu. Ci ah yow lan la.
Sa alarme bi jóg na.
Réveil.
Heure bi lay yeewu de.
Yàlla baax na, lii de mooy demal nga tëdd. Émission bi jeex na, demal nga tëdd.
Démb ba léegi nii lay def.
D'accord, ñiy dugg ci commentaire yi sànq ba léegi di laajte ndax man ak mami, xam naa ni lii bu doon àbb tamit delloo jot na waa sans limite àbbuñ bi fii la ñuy liggéey.
Mercato, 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 mercato.
Mercato bi ñoom ñoo ñu ko ëpp mercato bi ci kiiwu Jomaay. Yéen fi ngeen ñëwee baax sax. Da ngeen ñëwee rek Jomaay gagné. Waa na ñooñu noonu
Waaye yéen du ngeen ñu nettali tuuti,
Ñooñ ña
ñëwoon.
du ngeen ñu
ñu ngi
Ah,
nettali tuuti.
fi.
lu ñuy nettali interview.
Loo bëgg ñu nettali la?
Ah déet, wuy ma nettali moom bu leen ko fi mës a def, dimbalee nit ñi de, seytaane nga
Nabu tëjal émission
Waaye yow
nag.
bi. Nabu tëjal nag.
Tëjal.
Alburax bëgg nga kaa yow mu naan nettali.
ci sa àddina yow di nga dox ba sonn doo seen sama interview man.
Waaw, du ngeen ma bàyyi ma yegg li ma bëggoon a wax ba léegi.
Waa léegi lan nga bëgg a wax?
Waaw.
Maanaam yéen tamit nag yéen xamu leen.
Waa léegi lan nga bëgg a wax? Ñëwal.
Ñoom li ñu waroon wax yëpp at wax nañu ne image yi baax nañ, peinture bi xeeñul, soo yi rafet nañ.
Ah, yéen a wax lii.
Déedéet, mais déedéet, laajal li nga bëgg a laaj ñu tontu la.
Ah, man kay bàyyi naa ko nettali.
Ma tontu la ci li ma la mën a tontu. Dégguma nettali la lan exactement lan.
Nabou, demee incha allah.
Waaw, moo gën nag.
Moo gën ci yow de, moo gën ci yow.
Jéem a la ruux ruux a gën ruuxa.
Dégg naa mës nga xeex siège bu APR.
Waaw. Ka daan saaga fii nii am na ki nekk naan saaga pes bu rëy laa ko pes maak feuse.
Nga ni ma
Maa la ko wax ñaari yoon, waaye booba caméraman yi seen ay trépied lañ yëkkati, xeex ba jeex.
Kii xeex na fa, xeex na fépp.
ñëw
Ah, kenn du wax. Ñu foogoon ñoom moom dëkk bi dañu foogoon mooy li ma la wax, dañu foogoon ne lii du jeex.
dañ leen doon jéem a intimider
Am na taxaw nañ daal di poser question Maître El Hadji Diouf, am benn saagakat bu ñëw am la mu ca wax, waaye foog naa ba mu koy wax bañ koy pes ba pare dañoo toog di ko xaar ñu tëj ko. Est-ce que xam nga jour dañ ko rawale ci diggu siège bi, dañ toog di ko xaar, dañ ko mujjee rawale mu dem.
te nga ni talaata nga ko lu neex.
Ah baña man jigéen sax du may waxtuma laa
Mi ngi toog di seetaan de.
Ngene nag talaata.
góor.
Loolu faaw ma koy fekkee di
Ma ne mi ngi toog di seetaan nii de,
Talaata dafa lu neex ah.
bokk ci xeex bi.
mi ngi toog di seetaan nii émission bi.
Mi ngi toog di seetaan kañ ba day seetaan xam fàttewul dañ ko rawale.
Ah, day seetaan kay, lu tax du seetaan?
Kii moom mbéjo.
Sécurité ba nekk ca biir siège APR ñoo ko dugal rawale ko ci ginnaaw.
Ok, wax ji daal di jeex.
Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm la.
Mami, horoscope kañ lay ñëwaat?
Bàyyi naa yooyu léegi,
D'accord.
Yow xale yi ñoo koy laajte.
dama retraité ay horoscope.
Sérieux naan mami horoscope kañ lay ñëwaat?
D'accord, comme en direct nga woote, ma wax la ko en direct, je suis sur le plateau, tu peux me rappeler plus tard.
Wallaay retraité naa. Ay waay, yooyu bàyyi jàmbur.
Ayca, ñu daal di tàggatoo nag ba suba incha allah.
Ñàkk kersa.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñu ngi laajte naan ndax dañoo nekkoon fa ñu nekkoon, dinaa ko citer 2A TV, dañ faa jóge. Waaw, jóge nañ fa, wax dëgg Yàlla, ndax àbb du yàggee nii. Yére sax boo ko àbbee, boo demee xew, boo ñibbisee da nga koy summi. Te je pense avant les élections ba tey ñoo ngi fi. Donc dorénavant xam leen ni man ak Mamy Samb ñoo ngi fii sur Sans Limite, intégré nañ équipe bi.
Bienvenue,
Wax dëgg Yàlla, fekk fii équipe bu baax bu mën seen liggéey, waaye aussi bu ñu yaatal, ñu leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a
bienvenue.
Ñun la ñuy sëyal.
baax a baax. Rendez-vous bi fii la café.
Nañu xam ne ñoom ñun la ñuy sëyal. Te sëy bi nee nañ mu neex mu naqari fii la ñuy des abadan.
Ñoom koy fu mu ne nii takk nañ leen buum ci baat.
Comme que nettali du am kay.
Ah, ñaan
Ñun la ñuy sëyal.
Yaa leen fi Yàlla bàyyi, seen liggéey
Allahumma amiin.
min yaa rabbal alamin,
rafet na, Yàlla ngeen fi yàgg.
Yàlla ngeen fi yàgg.
Bàyyi leen fi yéen it,
Sëy bi Yàlla na barkeel.
Waaw.
dëgg Yàlla.
Ñun yaa rabbi.
min yaa rabbal alamin.
Dàq ci sëy ya. Ah, fii nag ku ñëw fii nag wuy ma.
Waaye kañ lañuy dem fële Azalaay?
Non mais ñëw neex na, mais le fait que yéen ngeen yaatal ñu moo ci gën a neex.
Awa ñun bu leen yaatalee
Fii ku ñëw nag di nga sëy de.
Bu ñëwoon xatit
nu ñuy def.
Wuy ma, ku ñëw di nga sëy de.
ñun dañuy ruubeek ay ruubekat lañu, waaye nag wax dëgg Yàlla ni ngeen ñu def neex nañu torop.
Ku ñëw di nga sëy. Benn fan boo ñëw fii da nga sëy. Benn fan boo fi ñëw di nga sëy. Moom mii xam na li may wax. Ndeye Aram Touré ba mu jour bi mu fi njëkkee ñëw la sëy si. Moom mii 8 mars la fi ñëwoon, 8 mars
Benn
Waa dëgg la, man 8 mars laa fi ñëwoon de
la fi ñëwoon.
Ah
waa nañ ko waxal.
émission, dañ ma invité woon.
ouais, journée de la femme ndeysaan.
Dañ ma invité woon kii 8 mars, ma ñëw fi nag ndeysaan. Ma jóge fi nag, xam nga bu Kunta ak layam layam gi naan ngoone nag buñ ko amoon nag ndeysaan dina baax di affaire yooyu noonu.
Respecté leen Alburax bu baax, xamal na leen de.
Xamal de.
Ah, dee ñëw de temps en temps.
Moom lu baax lu ne ndeysaan sans limite la ko
Ma ñëw rek toog
Ndeysaan.
yéene bokkunta.
ba ma sëy sëy ba tey dew ma.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Nii laa mel nag de.
Mais c'est parce que kër gee neex. Ah, kër gi bu neexee dépense gi mat, lépp mat.
Waaw, nii laa mel.
Fa
Su ma nekkee
Doo dem feneen.
tabaarakallah.
ñetteel tamit bu ma sëyee du ma dem.
Eh,
Man na problème mu sëy laa am, problème mu sëy. Waaw, Yàlla bëri na sutura.
ton combat mon combat.
Xam nga
Suñu combat.
Problème mu sëy laa am de. Man problème, maanaam problème mu toog fenn ñu dëj ma fenn ma toog fa, loolu lay sama problème.
xam koo tax ñu dëkk. Dëj nañ la.
Mami yaay toog jàmm,
Waaw boos ayca.
Ah
Fandeen lañ demoon.
yaay toog jàmm.
ah.
Ah.
Sant nañ leen daal en tout cas ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Yéen a ko moom, yéen a
Yal na Yàlla lafal cat
Amin
neex a dalal
nag, parce que
yaa rabbi, amin.
rek.
ay nit moom dañuy li ñuy bañ mooy
Nañu mel ni jom wuyu ma bul yegg, nañu mel ni Jomaay ak Sonko.
kese nag, loolu la ñuy dund.
Ku ñëw ci yow ne la ngoone lii taaj ko nii ne ko kaay.
Man de yombu maa
Ah,
Nañ mel ni Jomaay ak Sonko.
wax, yombu maa wax de, yombu maa wax.
kon du ma wax ma noppi kon.
Kaay ma wax la.
Yàqkatu der bi,
Non non, neel xam nga
Yàq na de.
déggal yàqkatu der bu bon bi.
nan lañ koy def.
Ni Sonko mel nga xam ne doo ko yëpp ba koy wax.
Merci beaucoup.
Man noonu laa mel, yomb maa wax te ma grande sœur aussi elle est comme ça.
Ah mami,
Man moom boo ñëw di wax sax da nga koy yàq. Ah, Mafal Gueye nee na pourquoi vous avez quitté la 2A TV? Mën nga topp nit ba ci miiru wis bi.
Non, bu
Ay
Comment il s'appelle?
nekk bu jeexee jeex
ca nañ tàggatoo ba
Comment il s'appelle?
na rek.
suba incha allah.
Comment il s'appelle?
tontu ko.
Ah, Mafal Gueye
Mafal.
Nee ko way wa way wa
pour rien wax dëgg Yàlla suñu
Alors
way wa way wa
wërsëg ba jeex.
Mafal, j'aimerais répondre une bonne fois pour toutes, pour tous les internautes yi nga xam ne dañuy interpeller ci loolu.
way wa bu jeexee rek jeex na.
On n'a aucun problème et aucun souci ak sunu frère El Hadj Ahmed Aïdara. C'est notre ami, c'est notre frère, te loolu dara du ko changer.
Oui.
Ça c'est vrai.
Àdduna nag, il faut que nit ñi di comprendre ne bërëb booy liggéeyee, sa wërsëg dafay jeex.
Mhm.
Wërsëg bi jeex na 2A. Fekkoon na on avait envie de voir une collaboration ak waa Sans Limite. Sans Limite tamit nekk ay nandite lool, nenu bëgguñu Nabou kese, bëgguñu Mami kese, on veut le duo Nabou et Mami sur un plateau. On a décidé donc d'entamer une nouvelle aventure ici. Léegi nag, tous les matins fii le 8h30, waa 2A ñu ngi leen di ñaanal plein succès ci seen liggéey ak ci fajaru mu gën a jëm kanam, ndax ña fa nekk it ay ndaanaan lañ.
Macha allah.
El Hadj Ahmed Aïdara, ku ne xam ne ndaanaan la ci àdduna bi, dara du ko changé.
May nuyu ma petite sœur Diarra.
Ñuy nuyu jaar, nuyu toute l'équipe, ce sont nos amis. Ba léegi dañuy dégganteeg ñoom, sunu ay frères lañ. Mais ñun dañoo nekk ci pari bu bees, challenge bu bees boo xamante ne l'équipe de Sans Limite aussi dafa jàpp ci loolu. Mooy ne on a voulu faire une matinale boo xam ne vous allez retrouver ñi ngeen bëgg ñëpp, de les figures emblématiques de cette chaîne, Ngoné Saliou et tous les grands chroniqueurs yi fi nekk sur un plateau le matin, parce que lépp ci fajar gi lay tàmbali. Léegi nag 8h30 bu jot, kal leen ko fii Sans Limite. Ñi abonné gul, dem leen ngeen abonné ji. Ñi nga xam ne dañoo bëgg Ngoné Saliou, ñëw leen ci Café Actu. Ñi bëgg ak ku ci nekk luy sa soppe ci télé bi te ngeen xam ne moom ngeen di bëgg di seetaan, da ngeen di abonné, activer cloche de notification bi. 8h15 ngeen toog fi. Yàlla def na sax ñee ñooy njëkk a commencé. Waa 2A, bu ngeen leen seetaanee ba ni prix bi, bu ngeen yërndoo gis notification rek, daw leen ñëw. Àddina amul solo. Ahmed, nga baal ñu loolu rek. Su ko defee nag 2A, Yàlla na Yàlla def jàmm. Sans Limite ñu continuer aventure bi incha allah. Su ko defee yéen internautes yi ngeen mën di kontaan. L'intérêt rek mooy ngeen ñuy seetaan di retrouver li ngeen doon bëgg di gis saa su nekk en mieux, parce que vous avez les plus grands chroniqueurs, la plus grande reporter du Sénégal, Ngoné Saliou.
Effectivement.
Yaa ngi dégg le plus grand directeur de publication, Pape Ousmane Cissé, ak patron bi nga xam ne
Maa la wax lii.
Le plus grand communicateur traditionnel.
moo gën a immature, Alaaji Bokunta, ak ñoom Albourakh, communicateur traditionnel jeune bi ma découvrir léegi. Ah, yaa ngi dégg technicien yu baax yi nekk ci ginnaaw, ñoom Comlaay ak ñoom Babacar
Comaay.
Mais yow waxuma loolu de.
Comaay Zé
Waa oui ma
Com lay.
ak Bachir.
na mami mami, ñoom seen moto yi de fanaan fii, doo ci wax.
Mbootu yan
Mbootu kan?
Seen moto yi ne fii,
en moto.
Moto kan?
D'accord.
Com ak Babacar,
Waaye yow, ñii ay xale lañ, ay muumin
Loolu ci
Loo ci bëgg?
lañ, Yàlla toppewu leen dara.
sa yoon.
Caterpillar nga ci bëgg?
Moto yi fii lay fanaan de.
Ah, nee nañ dañoo paan.
Loo ci bëgg?
Ah ok, dañ koy
Mais c'est
Nee nañ ay moto yu bees lan la xanaa yéen da ngeen man may bees ci kër gi ngeen ma yóbbante ci borom kër gi.
def nit de, wuy ma, dañ koy def nit dëkk,
Génn leen ci loolu.
Waa est-ce que duñ leen defal kii duñ leen yëkkati?
dañ koy def nit dëkk roi de.
ah, borom kër gi kat neex naa waxal,
Baax na.
Neex naa waxal de.
ndax borom kër gi bi ñu ñëwee lañu pap ne borom kër gi baax na. Yaa ngi dégg, déglu rek, bokkunte ne nu baax na.
Ah, je confirme, je confirme.
Xara xara, yow ngoone nga ñëw ne baax na.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñun tam gis nañ ne baax na, kër gi baax na, peinture bi baax na, na ma ko waxee woon sànq, lumière baax na fi.
Baax na. Xeeñuñ. Waaye tey damaa gëj a gis message Tayib.
Tayib ma
Xam nga Tayib?
Tayib
Tey boo ko xamul rek nekkoo ci kër gi. Lu leer laa lay wax de, tey ñàkk koo xam ci kër gi.
Ah, gëj naa gis message am de.
Ah, tee ñu ko woo téléphone.
Ah, gëj naa gis message am de.
Déedéet déedéet, mami tegal téléphone bi.
Ma woo Tayib. Allo Tayib, naa def kii soose.
Ah, koy woo.
Dama juum, ma naan soose Tayib soose moo yóbbu sama xel mi, dama juum. Ma ne Ngoné Saliou nen namm na la kii pour nga fàttaliku waale kii Pape Ousmane ak kii mara na bu waa ak waa Albura na Albura bu ko jox lu bari, xale la, xamul dara. Noonu patron bi, borom kër gi nee ko ñu ngi koy ziar, dégg nga.
Gëj nañ ko dégg.
Waa kay, waa gis nañ la dégg, ñu ngi koy ziar wala ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñu ngi waajal korité bi nag. Sans Limite amul ay ganaar. Ah, soble nag, soble amul.
Da ngay fi am poulailler tey.
Ok.
Ah, am na pomme de terre. Baax na, baax na, baax na, baax na, pomme de terre bi baax na.
Com day jaay ginaar.
Pour ñu dolli rek njëgu mayonnaise ak moutarde.
Ma
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu yendu jàmm. Di ngeen ko dégg.
Dinañ ko dégg, jeex na.
ah, waxoo ko scooteru technicien yi seen moto yi nga xam ne dafa nekk en panne.
Waaw, dina ko defar, dina ko defar. Xaaral ba dara dugg ba pare, dina ko defar. Dara bu dara duggee ñu régler beneen problème.
Cas par cas.
Ah kon
Étape par étape. Jërëjëf ajaratu mami, yow kon tàggatoo waale nga. Merci beaucoup. À demain inchallah.
Ah déet, xaaral xaaral ma joxe nag numéro Bijou Création nag.
D'accord, léegi kon bàyyi ma wala da nga koy génne avant nga koy ñu tàggatoo, après ma tëjee ak yow.
Wala nga bàyyi gars yi tàggatoo ma ñëw.
Ay ca Ousmane, amul yow sax, yow laay tëjee parce qu'il faut nga ñëw ci programme bi. Alburax, à demain inchallah.
naam, à demain incha allahu rabbi. Merci à toutes et à tous, kontaan nañu trop. Waaye di waaje suñu bés bi.
Ah, ca Mansour Si Cissé.
Waaw, di waajal beneen bés bi tamit mooy le 17 avril, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi nuyu ñëpp bu baax, jërëjëf mami. Horoscope na ñëwaat.
Dama retraité yooyu. Billaay, man damay waaj a bàyyi nii, xanaa xamoo loolu, Alburax.
D'accord.
Boo bàyyi na, c'est-à-dire lii la ñuy toxal yóbbu.
Ndeysaan, réew mi da ngay nekk di wax fu la ñàkk barki Sëriñ Bamba, man léegi ma bàyyi. Léegi du ngeen ma gisati ci univers Damaa jëm mag,
Gis nga, wuy ma, bul xuus foofu.
D'accord.
Dafa xam fu ma koy téye.
damaa sonn, bëgg retraité.
À demain, incha Allah.
Demoo de.
Bye.
À demain, incha Allah.
Merci Moustapha Thiom.
La belle Voilà, jërëjëf la belle Ngoné.
bi.